Match bu neex ah, mais quand même gis nañ ne gagné ngeen ko, mais UCAD bàyyiwu leen.
Waaw, c'est que daje woon nañ match de barrage yi. Waaw, looloo tax dañ xaw a xamante ne te mu yàggul. Xam nga, équipe du nangu nga dóor ko ñaari yoon. Moo tax match bi metti woon noonu quoi. Mais après, par la suite, lañ rectifier deuxième mi-temps bi pour mën a yóbbu score bi quoi, parce que ñoo leen ëpp taille, ñoom dañu am problème de taille. Léegi avantage boobu lañ exploité rek, après Yàlla dimbalu ñu, waa moo tax yombalal affaire yi daal.
Victoire premier match, da ngeen di dugg bu baax ci compétition bi, yaakaar naa.
Waaw, sant Yàlla. Waaw, loolu la moom. Affaire yi moom, premier match dafa important quoi. Foog nga ñëw wan gars yi que ne yow da nga ñëw pour benn objectif quoi. Moo tax fallait que ñu gagner avec la manière aussi tamit. Waaw, sant Yàlla daal.
Objectif boobu yaakaar naa monté la, parce que RS Yoff tàmm nañ ko gis tournoi monté également.
Waaw, yàgg nañ fi trop, yàgg nañ fi rek. Waaw, mais moo tax ren jii daal moom ñaanal la ñu daal. Waaw, affaire yi yomb quoi, RS Yoff bi yéeg incha Allah. Waaw, loolu lañ bëgg daal. Kontaan nañ aussi di leen remercier aussi yéen, parce que 221, parce que gis nañ liggéey bi ngeen di def am na solo trop trop trop, parce que dafa soxla genre nit yu mel ni yéen pour jàppale basket bi, parce que loolu dafa nekk problème Sénégal fii. Il faut gars yi di si jàpp pour basket bi gën a dox, muy D2 bi, D1 bi, parce que dañu soxla loolu. Sénégal dafa nekkoon si benn niveau bu kawe, mais nekkul, dafa wàcc bu baax. Moo tax dañ leen soxla ñu jàppale leen ñun te aussi, waaw, ñu jàppale équipe basket yi, basketteurs yi, parce que Sénégal dëkku basket la. Il faut gars yi jàpp si bu baax par affaire bi développé. Waaw, loolu daal bëgg nekkoon na loo xamante ne ça me tenait à cœur, parce que dama lay suivre sa wanoo wan yi, affaire yooyu quoi. Mu nekk affaire bu important te dañ soxla loolu ñun. Waaw, moo tax dañ la si encouragé bu baax a baax a baax, ngeen gën a jàpp. Waaw, bu baax, dañ soxla loolu quoi. Waaw.
Gis nañ seen public bi aussi tam tey jàppale na.
Waaw, bu baax si. No, am na ñu ñëwagul sax, xaaral ba si kanam rek incha Allah. Am na lu ñëwagul Yoff, bu ñu ñëwee rek gars yi xam ne ñëw nañ bu baax. Waaw, incha Allah, bu ñu ñëwee rek moom gars yi dinañ xam ne ñëw nañ. Waaw, aussi tamit di remercier suñu président bi Matar. Waaw, parce que boobu ba tey muy metti, di naaj di nawet, il a toujours été là pour ñun. Moo tax il faut ñu koy remercier bu baax a baax a baax aussi daal. Ngeen ñaanal ñu daal ren affaire yi sotti ko. Waaw, kontaan nañ daal. Waaw, sant Yàlla bu baax.